Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi, li ci gën a fës di xew-xew bik bi Sénégal yi dunde, muy nag toog gu équipe nationale Sénégal toog ci Coupe du monde bi ci 16e de finale. Waa Belgique ñoo leen gagné démb 3-2, 3 bal ci 2. Moo ne day Sénégal nag moo jiitu woon, mëne 2-0. Habib Diarra ak Ismaïla Sarr dugaloo ñaari bitu Sénégal yi, wante bi mu desee 5 minute rek si la waa Belgique yi daal di remonté, dugal ñaari but ci prolongation yi, ñu daal di dugal penalty yi, mu nekk nag 3-2. Loolu nag jur mbetteel gu rëy rëy ci askan wi, rawatina supporters yi nga xam te ne ña nga woon ca fan zone bi nekk fii ci Ndakaaru, ca Place de la Nation. Ñuy sàkku ñu dàq entraîneur bi Pape Thiaw. Reportage Salamatu Saman Diallo.
Ñuy ñàkkee nii, lii du yoon, lii humiliation la, lii humiliation, lii du yoon.
Nakar ak mbetteel loolee la Sénégalais yi ñëwoon ca Place de la Nation daal di yëg seen xol ginnaaw coup de sifflet final bi leeg match. Ata Baro mer ba futtu la daal di def jëmale ko ci kii di Pape Thiaw ak Lamine Camara.
Ñu ngi la changé, xam ngeen ne dañ la carton jaune, doo def attention. Non, Lamine Camara, tooñ nañu ba ci kanamu Yàlla, tooñ nga ñu de, tooñ nga ñu nag. Waaw, boo jooyee benn, ñun jooy nañ fukk. Ñoom ñaar ñëpp la. Entraîneur bi def na lu muy def, le coup est déjà passé. Yéen góorgóorlu leen, ngeen def effort sax au moins. Yalwaan nañ ba pare, ngeen mën ñu koo këppal, këppal ngeen ñu ko leen, nañ ñëpp si toog.
Rokhaya Niang mbetteel bu rëy la daal di am, di wax nag moom la mu mënta comprendre mooy changement yi nga xam ni coach bi moom la daal di amal.
Mbetteel, mbetteel bu rëy, mbetteel bu rëy, parce que changement yi aussi am na yu waroon teel a ñëw, am na yu mënoon dem. Te booy xool, man je dis que ne expérience coach adversaire bi am na lecture, toog na à chaque fois mi ngi xool, donc il a fait les changements qu'il faut ba dominer ñu, ba far Yàlla def mu gagné ñu nii.
Kii di Christophe moom it daal di mer ba futtu, di wax ni Pape Thiaw moom na daal di lem rek ay kaakaam.
Pape Thiaw moom vraiment bu dee kuy am gàcce la, na démissionné. Bu fekkente ne nekkul ko am te ne amul gàcce, vraiment nañ ko dàq, parce que match bi moom match bu mu ñaax bêtement la. 2-0 nga mëne ba 86e minute nga def ay changement yu bête. Vraiment ni ñu ñaaxee match bi dafa ñaaw quoi, dafa salté. Ni ñu ñaaxee match bi moo salté, moo tax ñëpp am déception, ñëpp am déception vraiment.
Ginnaaw bañ leen daal di dominé, daal leen di dóor lu toll ci 2 bal ci 0, Diable Rouge bu Belgique ñoom it daal di ñëw fexe ba dellusiwaat ci score bi, ba daal di def benn remontada ginnaaw prolongation yi. Score final bi daal di jeexee ci 3 bal ci 2. Mu nekk défaite boo xamante ne si ni naqar lu rëy ak tiis la bàyyi ci Sénégalais yi nga xam ni fi mu nekk nii la ñuy sàkku rek mooy kii di Pape Thiaw mu daal di quitté équipe nationale bi.
Par respect pour sa propre personne, il doit démissionner.
Nekkoon reportage Salimata Ousmane Diallo ca fan zone bu Place de la Nation. Moom entraîneur boobu di Pape Thiaw méttitu li nga xam te ne xew na, muy défaite ak élimination bu équipe bu Sénégal. Neen nag li ko waral moo di ne joueurs yi ñoo sonnoon. Pape Thiaw, da ngeen dégg ay kàddoom ci kanam tuuti ci xibaar yi soxal tàggat yaram. Des ba léegi ci match big bi ak Sénégal bi ñu éliminé, joueur bi di Pape Gueye, di milieu de terrain bu équipe nationale, moom ci Instagram xam na ne du ñëwati équipe nationale. Fekk nag Pape Thiaw ak ñu mu àndal ñu ngi jiite équipe bi. Njiitu réew mi moom, président Bassirou Diomaye Faye, ci réseaux sociaux yi moom nag daal di sargal suñu gaynde, ne naam nàkk nañu, wante nag ñu ngi leen di jaajëfal te tamit dinañ xool lan moo waral ndextelu loolu bu ndextelu googule, su ko defee ñu fexe ba beneen yoon lu ni mel ba ñu am te 8 heures tegal 5 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Way ci xibaar yi, wax ci dogal yi tukkee ci conseil des ministres démb, muy nag ay directeur général ñu bëri ñoo xam te ne ay jigéen ñaale Ousmane Sonko la ñu daal tekki seen ndombal tànk démb. Bokk na ci nag Aïda Mbodj mi yoroon DER, Ngagne Demba Touré yoroon SOMISEN, Toussaint Manga yoroon LONASE ak yeneen. Ñu jël nag ñoo xam te ne ay waa Diomaye président la ak ñoo xam te ne ay waa Pastef la ñu woon. Leer rek Amadou Sabax Ba.
Gannaaw féewaloo bu leer ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitu réew mi moom ma ngay wéy di raxas ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko ci biir Pastef. Ka ca bopp ba, Aïda Mbodj, nekkoon fi ancien superviseur bu coalition Diomaye président, dàq na ko ci DRFJ. Ka ko wuutu di Abdoulaye Niane bu parti Teranga Sénégal, moom it bokk ci coalition Diomaye président. Ca LONASE, Toussaint Manga, ñu xam ko lool ak Ousmane Sonko, moom it dàq nañ ko. Ko wuutu di Abdourahmane Baldé, ñu naan ko Doura, nekk juriste fiscaliste, ñu xamoon ko loolu ci APR ci nguuru Macky Sall, moom moomee la Ñu delloo ca bopp LONASE nga xam ne na jotoon na koo jiite, ñu koy woowee Mbappé bu Pastef. Ngagne Demba Touré moom it jóge na ca bopp SOMISEN. Alioune Gueye nekkatul directeur Petrosen Holding SA. Mamadou Lamine Gueye moom it jëlee nañ ko ca bopp Aprosi. Alioune Sène nekkatul directeur bu CROUS bu Bambey, ka ko wuutu di Baye Mayoro Diop, moom mi nga xam ne da doon wéy di xupp Ousmane Sonko ngir ñu dàq ko, waaye dafa mel ne loolee am na lum ko jural ci lu baax, ndax moom lañ teg ca bopp CROUS bu Bambey. Boucar Diouf ak Matar Sène ñoom it dañ leen a jëlee ci direction générale bu action sociale ak protection sociale et de la solidarité nationale. Ci jamono jooju, Faly Seck, maire bu Rosso, nekk tamit président association pour le développement de la vallée du fleuve Sénégal, moom la ñu dénk au conseil du dialogue social, mu wuut fa Mamadou Lamine Dianté nga xam ne jamono ji ministre la, moom it bokk ci coalition Diomaye président. Nomination yees yi nag di wane bëgg-bëgg njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maanaam di boole ko associé membre coalition Diomaye président ci lépp loo xam ne dafa soxal doxalinu réew mi.
Amadou Sabax Ba moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye ñu koy xaar tey jii ci ndaje bi nga xamante ne ngër gi dina ko seq ak njiit gox goxaat yi ñu fa fal di élus locaux yi. Ndaje boobu nag di am ca centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio ci suba gi lay doon. Ñu ci nag waxtaane lu jëm ci wàllum acte 4 décentralisation bi bëgg indi, naka noonu tam saytu bi nga xamante ne moo ko jiitu di acte 3. Wax ci kañ ñu bëri nekk ca boru Sococim ca Tëngéej, ñi nga xamante ne ñoo fa dëkk nag ne jafe-jafe yu tar la ñuy dund, muy waa Colobane, Guy Marius, waa Castor ak yeneen. Li ko waral moo di nekk usine ciment boobu ay nag saxaar yoo xamante ne dafay jóge di indil askan wi ay loraange ci seen wàllum wér-gu-yaram. Ñu fësal ko nag ci ndaje bu ñu doon amal démb. Salimata.
Sama caat bi nga xam ne moom laa tudde Sëñ Fallou du noyyi, keneen ki duñu noyyi, dañuy fatt guddi gi. Sococim nag moom ko indi.
Aminata Ndiaye mi ngi dëkk quartier Daaru Karim ci Rufisque, sorewul dara ak usine bi di Sococim. Lu ëpp 10 at a ngi nii muy dund ay jafe-jafe, te nee na cimenterie bi moo ko ko teg.
Premièrement, benn insécurité bi rek mooy jaan. Jaan yi dugg suñu biir kër yi ci xar-xari miir yi, di tëdd ci couche yu bébé yi. Nga yëkkati sa doom sangu ko, ñëw di ko couche, fekk jaan ci ngay dàq jaan rey ko, bopp bi dal ci biir macaan bi. Boobu rek moo gën a métti, ndax lu mën a am jaan moom bu la màttee da ngay dee.
Jàngat yu mujj yi nga xamante ni def nañ ko te ONG Synergie pour le développement tëgg ko, 100 boo jël lu ëpp 60 yi ci ay gone feebaru dënn ak sëkkat moo leen sonal. Babacar Diouf bokk ci ONG bi.
Résultat yi mu wone nag, vraiment Sococim lajj na si bu baax a baax. Xale yi yeewoo tey fii Sococim di liggéeyee, muy carrière bi, muy usine bi, ñu ngi loru parce que poussière bi bëri na, saxaar yi bëri na, te loolu étude d'impact yi ñu fi def yëpp wone na ko. Si loolu xale yi dañuy feebar, seen bakkan yi di xeli, ñeneen ñi am ay maladies respiratoires. Ñu laajte nag ba dugg si structure sanitaire yëpp, ñu confirmer ne 100 boo jël ci consultation xale yi, lu ëpp 60 yi c'est lié aux maladies respiratoires.
Lu weesu jafe-jafe wér-gi-yaram xale ya, lii di drogue ak mbirum saay-saay dafa lëmbe lool. Aminata di ko ci yokk.
Suñu xale yi tux nañ yàmbaa ba feebar. Dama cee am, man dama am doom joo xamante ne nii électricien oto la woon, liggéey rek la ko Yàlla man loo, mais day drogué wu te amaloon ma njariñ, mais foofu la liggéeyee, fa la yàqoo. Day tux yàmbaa, day naan sàngara, te moom rek nag laa yaakaar. Xale jigéen ñi, xale bu ci nekk fi ne ñi fi ëmb bari nañ, ñoo xam ne amuñu borom kër, te ay xale yu ndaw lañu.
Buñ sukkandikoo ci ONG bi di Sindev, def nañu ay jéego yu bëre ngir dugganteek waa usine boobule ngir am ay tontu ci seeni laaj, wante ba léegi buntu ya dafa tëju. Ñu dajaloo ci Ndakaaru ak waa ONG bi, communauté bi ni li ñu bëgg mooy jotaat seen àq ak seen yelleef.
Salimata Aw, wax lu saxool njàng mi, rawatina bac général bi nga xamante ne tàmbali nañ ko bërki démb. Naka démb rek ñu ngi leen ko doon wax, di élèves yoo xamante ne dañ leen fekk ñu yor téléphone ci centre yi ba ñu daal di leen di génne. Mu xewe nag ca centre bu CEM Ndiaka Diagne ca Guédiawaye, di benn xale bu góor ak benn xale bu jigéen, ñoom ñaar ñëpp ñu daal di leen di dàq kon ci examen bi. Mbir moomu nag, Coalition nationale éducation pour tous di genn ci kuréel yi yëngu ci njàng mi di koy naqaru. Nee na loolu yëpp yi ko waral moo di ne xale yi ñoo dul dégg, ndaxte saa su ne ñu ngi leen di ñaax ñu moytu, rax si dool di gëm seen bopp ci examen yi. Dañ ci déglu njiitu Coalition nationale éducation pour tous, si lay gox ba si ci jokkoom ak Omar Mbow.
Il y a des cas de fraude qui sont signalés dans certains établissements Au niveau de Dakar, notamment dans la banlieue dakaroise. Et vraiment, nous exprimons notre vive préoccupation face aux cas de fraude et de tricherie constatés lors de cet examen national. Dañu dégg ne am na ay tricherie wala ay cas de fraude ci yenn établissement scolaire yi, rawatina banlieue Dakar bi. Loolu nag dafa baaxul, day atteindre, day yàq crédibilité système éducatif sénégalais, dina yàq aussi égalité chance diggante candidat yi ak mérite bi. Moo tax ñun waa coalition ñu ngi soutenir réforme yi nga xam ne ministre éducation nationale mu ngi koy def. Réforme yooyu li mel ni programme boobu bu ñuy wax programme NITE bi nga xam ne nouvelle initiative pour transformation humaniste éducation bi nga xam ne valeur citoyenne yi ak intégrité bi dañ jëm dañ jël def ko ci kanam refondation système éducatif bi. Moo tax ñu ngi woo mboolem acteur éducation, communauté éducative bi, ñu unir leur ñu boole seen doole, seen xalaat pour que ñu mun a gën a crédibiliser examens nationaux yi, pour liggéey bi gën a jaar yoon ak excellence bi ci biir examen yooyu.
Mu ne woon si lay gox ba si di njiitu kuréel gi di Coalition nationale éducation pour tous. Wax ci liggéeykatu Médis Sénégal, di kër gi liggéey ay garab fii ci réew mi. Ñoom nag ami jafe-jafe ba liggéeykat yu bëri ñu yóbbu leen chômage technique. Nee na nag bind nañu bataaxal njiitu réew mi, premier ministre, ci situation entreprise bi, waaye ba léegi gisaguñu dara. Tax nag ñiy xaar mbir yi kilifa yi daal ci addu. Nee nañ tamit daañu yegg mbir yi inspection du travail. Dañ ci déglu Medoune Diop, secrétaire général délégué personnel yu Médis Sénégal, ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Médis dafa ne dafa traversé depuis un an ay difficultés financières, ba tax na am na stock médicament bu ñu fi amoon daaw ba seen PNA jël ko, mais biñ ko jëlee ba tey nanguñu fay. Lu tax nanguñu fay? Nee nañ manuel de procédure ARCOP pour achat public bi moom la Médis respecté wul. Mais li ñu constaté mooy ñoom ils veulent, dañu bëgg en fait personnel bi payer les pots cassés. Fu mu nekk nii, bi ñu annoncé chômage technique yi, ñun bind nañu autorités yi, président de la République ak primature ak ministre de tutelle yëpp. Li ñuy jaaxal nag mooy bind autorités yi ñu bind yëpp, ñun kenn nangul recevoir. Loolu daal la ñuy déplorer. Léegi nag, pour remettre à bien situation des travailleurs, mooy déglu leen rek. Ñu comme dañ ne dañuy dem inspection, ñoom bu ñu demee inspection, bu ñu convoqué, dinañ dem répondre. Bu ñu répondre, on va se défendre, parce que li téye usine bi pour ñun am na fi stock de médicament mu ngi fi, matière première mu ngi fi. Ku la amal xaalis xam nga fi ngay jaar pour mu fay la. Et puis régime passé lu mel ni amoon na fi en 2020, ils ont combattu pour l'entreprise, entreprise bi ubbeeku. Ren daal on se rend compte que bu ñu bàyyee li jàll daal, ñu xam ne daal les travailleurs sénégalais kenn protégé wu leen. Yàgg nañ ko déplorer, mais ñun moom instant bi ñu ngi koy dund, wax dëgg fa Yàlla.
Mu ne woon Medoune Diop doon wax ci turu délégué de personnel yu liggéeykat ya nekk ca Médis Sénégal, di kër guy liggéey defar garab fii ci réew mi. Dem ba Diourbel, foofu nag nguur gi tàmbali na li ñuy saytu agent yi di contrôle biométrique, xool ñi nga xam te ne ñoo bokk ci nguur gi, ndax ñi ngi dund ak tamit ndax ñi ngi def liggéey bi ak ñi ngi teew. Loolu ñu ci jublu nag mooy xam ñaata la ñu toll, wante tam wàllum payoor bi ñu xool ko. Xew bi amee woon foofu lay ca Diourbel ci teewaay gouverneur ba. Nga koy déglu moom Ibrahima Fall ci micro Babacar Diouf.
Yi nekk ci Sénégal yëpp, tey jii ci diwaanu région de Diourbel ñu def lancement bi. Donc loolu foog naa ne jeexital bi ñaar: benn bi dina tax ñu xam limu agent de l'État yi nekk ci région de Diourbel, waaye tamit dëkk yi nekk ci réew mi. Ñaareel ba aussi, pay bi nga xam moom la ñu di fay te tubaab naan ko masse salariale, dinañ xam ñaata lay doon par weer, mais également ñaata la ci at bi, ndaxte am na nag ñàkkul ay agent l'État yoo xam ne ñi ngi ci base de données bi te nekkatuñ fi, mun nañ tukki wala ñaanuñ ko également, mun nañ wàññeeku te génneguñ leen ci base de données. Mais foog naa ne présence physique bi nga xam ne moom la ñu exiger dina tax ñu xam lim bi ñaata la. Du ñaata xam naa ci base de données bi pour région de Diourbel ñu ngi doon wax ay 10,652. Loolu moo nekk ci base de données bi. Maintenant nag, est-ce que loolu moo nekk également sur le terrain? Donc loolu mooy audit, mooy jeexital audit bi. Xam naa suñu demee nag ba ci cappaandaw dinañ am lim bi.
Bi nga xamante ne moom la ñu audité, suñu doxalee gis ne benn équipe bi tamit mënul def liggéey bi, te équipe bi du nekk équipe boo xam ne dafay fixe, day tourner. Maanaam ni muy ñëwee tey ji Diourbel nekk ci commune bi, après dina dem dans le département de Bambey, war na demit dans le département de Mbacké pour gën a jege liggéey bi agent de l'État bi. Ndax tam ne soo xoolee agent yi, enseignants yi ñoo ci gën a bari, te ñi ngi si jamonoy examen. Donc foo naa lu ngeen ko gën a yombale rek, foo naa ne dina tax liggéey. Maintenant nag suñu càmbaree gis ne jafe-jafe am na, te am nañ yaakaar ne suñ toppee rythme bi du mot, incha Allah rabi dinañ wax ministère de la fonction publique ñu renforcer équipe yi, su ko defee liggéey bi gën a yemb ci diir bi nga xamante ne moom la ñu àppal.
Nekkoon Ibrahima Fall, gouverneur bu Diourbel. Ci Djilor, jigéen ñi ngi leen di tàggat ci wàllum agroécologie, di mbay moo xamante ne nag ci écologie lay dundee, maanaam lépp nag ci si lay jaar. Loolu nag liñ ci jublu mooy fexe ba ñu gën leen a jàppale ñu mën a dëkku lii di coppite yi am ci jaww ji. Ci loolu sax am na xalaat bu jëm ci école champ, maanaam def ay tool ci école yi, di xalaat boo xamante ne ñoom waa Djilor ñu ngi ci ànd ak gouvernement bu réewum Québec. Dégg ngeen ci Aminata Goudiaby wax ci bureau mise à niveau ñoom nag ba gën a dooleel entreprise yi.
Suñu partenariat ak projet Orange Corner Sénégal. Ñaareel bi moo doon convention de partenariat bi nga xam ne dañ ko doon signé ak projet WICAP. Dafa nekkoon ay activités yoo xam ne li ko tax a jóg mooy ñu mën a lëkkaloo, boole suñu ay doole, boole yi tamit suñu activités yi nga xam ne ñu ngi koy def ak yeneen partenaires yoo xam ne ñu nekk itamit di liggéey secteur yooyu, pour que suñu yi ñuy def mu gën a am mucc, gën a am itamit impact. Convention bi nga xam ne dañ ko signé ak Orange Corner Sénégal. Orange Corner Sénégal dafa nekk benn projet boo xam ne moom dafay liggéey ci jàppale, accompagner entrepreneurs yi, principalement entrepreneurs yi nga xam ne nañ nekk dans la zone sud, di yëngatu ci ay secteurs comme secteur production, transformation agroalimentaire ak secteur pêche ak itamit secteur tourisme. Moom ambition am surtout mooy jàppale entrepreneurs yi pour que seen liggéey mu gën a suqaliku. Deuxième convention bi nga xam ne itamit dañ ko doon signé tey, mu doon ak projet WICAP. Donc projet WICAP yi tamit moom mën nañ nekk domaine d'activité mooy principalement secteur filière anacarde. Donc filière boobu dafa nekk benn filière boo xam ne dafa am potentiel lool, mais potentiel am fi mu nekk nii xëy na des na, ni ñu ko war a exploiter des na, te WICAP donc mu ciy def ay jéego yu mag donc.
Xibaaru tàggat yaram, li ci gën a fës mooy Sénégal bi ñu togloo ci coupe du monde bi. Ñoom nag bik ñi di waa Belgique ñoo leen daal di gagné 3-2, 3 bal ci 2 gannaaw prolongation bi. Suñu gaynde yi sax jiitu woon, di loo xam te nag jur na métit ci équipe bi. Pape Thiaw métit lukum wax ne nag li ko waral moo di ne joueurs yi nag dañoo sonnoon. Dañ ci ànd ak ndaw RFM foofule ca Seattle di Soda Thiam.
Gaynde yu Sénégal yi lajj ci jamono gi nga xamante ni xalaatuñu ko woon ne ndaw Pape Thiaw yi ñoo mëne woon ba jogante gi desee 5 simili. Ca noonee la ñu gisee ñi ñuy dippee les Diables Rouges dab leen ba roppi leen, mu di déception ca kaleen di tàggat Pape Bouna Thiaw.
Mëne woon nañ 2-0, waaye après dañoo dellu ginnaaw ndax dañoo bëggoon a téye score bi noonu. Bañ demee 2-1, ñu gën a dellu ginnaaw, ñoom it ñu dolliwaat, mu def mu nekk 2-2. Yombul woon nag. Équipe bi nag mën naa ne def nañ seen kéemtalaay kàttan ndax kat bëggoon nañoo qualifié.
Naataango mbay tàggat équipe bu Belge bi biral ne Sénégal équipe bu baax la yor, waaye équipe am fa sori la jóge. Rudi Garcia.
Xam nañ ni seen joueurs yi ay joueurs yu baax lañ, joueurs yu am talent lañ te gaaw nañ, am kàttan. Man bettu moom ba ma gisee équipe Sénégal bi, xam naa ne équipe bu taxaw la, waaye lii football la. Après lañ def ay correction ndax ñu mën la 2-0 nga fexe ba yéegaat, mu nekk.
2-2 da lay gën a yokkaat jom. Après nag ci lañ continuer waat di continuer di teg pression, waaye xamal leen ni match moom, tant que arbitre sifflé wul fin du match rek, jeexul. Ngëm-ngëm boobu nag moo indi résultat bi tey.
Lu jëm ci wàllum changement yi ci équipe bu Sénégal, Pape Thiaw lii la ci tontu ban ko ko laajee.
Changement yéen yi ngeen gis nag, yenn joueurs yi ñoo mënatul woon, dañoo sonnoon, ñoom ñoo ñaanoon changement. Ci la xam ne bàyyi leen ci terrain bi ñu continuer, loolu foot professionnel la.
Idrissa Gana Gueye di firndeel kàdduy Pape Thiaw.
Oui, j'étais fatigué, j'ai demandé.
Waaw, dama sonnoon, moo taxoon ma ne coach bi na ma génnee ñu remplacer ma. Yomb na nag di wax ci changement yi. Yaakaar naa ne bu gañoon match bi tey duñ wax lii yëpp.
Mu mel ne nag bile yoon équipe bu Sénégal bi du gis huitième de finale yi comme nam fa àggee woon ci édition ba weesu. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Seattle ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, ci wàllum Coupe du monde boobu la ñuy des ba léegi ak beneen équipe Afrique bu ñu éliminé démb di RDC, République démocratique du Congo. Ñoom nag ñi di waa Angleterre ñoo daal di gagné 2-1, 2 bal ci 1. Mu ne day ñii di waa RD Congo yi ñoo jiitu woon, ñoo njëkk a dugal laata nag Angleterre di égaliser ak tamit di dugal deuxième butam ci fin temps bi, daanaka 86e minute, match bi desee 4 minutes sur Harry Kane dugal but bu leen jox ndam ni. Moom Harry Kane nag def doublé ci match boobu, nekk jamono ji ci ñu ëpp lu ñu dugal ci Coupe du monde bi, mu am cinq buts, juróom but moom Harry Kane. Waaye ba fii nag Lionel Messi ak Kylian Mbappé ñoom ñoo jiitu ci buteur yi, am ku nekk juróom benn but. Daaneel wax lu soxal Coupe du monde ba léegi ak résultat yi démb. Belgique kon dafa door Sénégal 3-2, RDC Angleterre gagné ko 2-1. États-Unis bokk ci benn ci réew yi jot dalal jongante yi. États-Unis nag dafa qualifié huitième de finale gannaaw bi mu dooree Bosnie Herzégovine 2-0. Tey jii nag daañu wéyal 16e de finale yi ak match yi war a am. Espagne dina daje ak Autriche bu 17h jotee. Buñ ci noppee, Portugal bu Cristiano Ronaldo di daje ak Croatie bu Modric, match boobu 21h lay doon. Match bu mujj bi nag nar a dox diggante Algérie ak Suisse bi 1h du matin jotee. Mu nekkoon kon xibaar yi soxal takk deram.
RFM, rajo askan wi.
Yegg si ci xibaar ñeel.